Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na, dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, suñu mbokk internet, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziar. Tey ñu ngi ci jeudi 7 juillet 2020. Ay dañ koy doore sunu làmb. Yëglikaay bi tey guy gi moo xëy te dafa wax moom sunu làmb. Guy gi nag la mu xëy xamle daal, nee na digganteem ak Eumeu Sène moom, nee na fi mu nekk nii jàppanteeg Eumeu dong la bëgg, maanaam bëre ak moom ngir nag carrière am mu mën koo relancer. Loolu daal mooy waxi guy gi. Nee na Eumeu daal la teg ay bëtam, yemu ca. Nee na Balla Gaye numéro 2 moom le 7 août, guy gi nee na dinaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy pousser ngir mu am ndam lu rëy ci digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Gris Bordeaux. Te nitam sax bu ca jógee xëy na Gris moom mën na faa jaari sax dem retraite. Mu mel ni kol daal moom la mu jàpp mooy Balla moom le 7 août, guy gi ne du ma seetaan de, dinaa bokk ci ña koy jàppale ngir ndamam leer naññ digganteem ak Gris Bordeaux. Balla moomu nag digganteem ak rak ja Sa Thiès, yëglikaay bi xëy na tey wan ñu leen ki nga xam ne moo di Balla, Sa Thiès di ko solal gàllaaj. Waaye yëglikaay bi la mu jàpp moom ne na boo xoolee 2013 ba 2022 daal, ñoom ñaar boo bëggee dégg dëgg daal, maanaam pour ñu amal ñoo ndam ci benn saison lu jafe-jafe lay doon. Maanaam bu kii amee ndam, ka ca des da koy ñàkk. Du sama ay wax, sunu làmb moo xëy ñëw di wax li ki lu mel ni ki noonu. Ñeneen ñoo xam ne ni moom ñoo bokk ba tey écrit, maanaam di wuti ay ndam, muy Daam Seen ak Góora Sock. Daam Seen Tonnerre la war a bëreel. Daam nag moom la mu waxoon daal, léegi-likaay bi tey dikkaatal ñu ci na 50 seconde daal la may Tonnerre ngir nag bu dikkule mu fekk ko fa mu ne def ko la mu koy def. Keneen koo xam ne ba tey moom daama bokk ab écrit, moom la daam maye sax moom xeeb na ko, moom 20 secondes la may adversaire am muy Góora Sock digganteem ak Fils de Balla. Góora daal na na ko 20 secondes laa la may, boo ñëwulee fu ma la fekk dinaa la lijjante ba nga xam ne man ak yow du nu benn. Bu nu fa jógee dañuy continuer ba tey ci yëglikaay bi, Mbaytin Junior ak Booy Yëmbal, combat ba la 17 juillet lay am. Yëglikaay bi ne daal tey nag am nañu face à face fa nga xam ne nii moo di ca Médina, Petit Production moo fa jaar tëgg boobu làmb. Booy Njaay ak Mafan ca Bambey lay amee duel boobu. Yëglikaay bi ne na bu bëggee dégg dëgg lendemain tabaski lay am ca fa nga xam ne nii moo di ca Bambey. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee dañuy dem fi nga xam ne nii moom moo di les arènes. Les arènes moom dikkal nañu ci ñaar ñi nga xam ne dimanche passé la ñu bëre woon, la ñu leen dagg ci ab xaalis. Bu fekkente ne ki nga xam ne nii moom moo di Tidiane Faye la moom, yëglikaay bi nee na maanaam 20,000 la ñu teq ci ab xaalisam reliquat am. Kéwél ñu teq ci moom 10,000. Du sama ay wax nag, sunu làmb xëy ñëw wala boog les arènes moo xëy ñëw jox nu boobu lépp xibaar. Ba tey les arènes moomu ñëw na andil ñu Bombardier moo xam ne nag MMA ba mu ngi koy préparé de. Yëglikaay bi won ñu ko ci aw nataal ca Pologne ci salle d'entraînement ya. Bombardier nag mu ngay liggéey bu baax a baax digganteem ak Espina daal samedi bii ñu jëm daal. Bombardier la mu fas yéene mooy jàkkaarloo ak moom, won ko boppam. Keneen koo xam ne nii Bombardier fas la yéene jàkkaarloo ak moom muy fi nga xam ne nii moo di ci Sénégal di lambi dóor ji. Yëglikaay bi di les arènes xamal nañu ne daal diggante Bombardier ak Ama Baldé fi mu nekk nii moom négociation ya avancé na lool, maanaam waxtaan ma wow, maanaam ak déggoo am na ca sax nag la yëglikaay bi wax. Dana fi mu nekk nii la ñuy xaar mooy ay avance génn. Yëglikaay bi nag fu leer nañ la jëlee boobu lépp xibaar, moo tax mu indil ñu ko tey. Leneen loo xam ne nii yëglikaay ba dikkal nañu ci moom les arènes mooy ki nga xam ne nii moom moo di Mamadou Mendy. Moom nag moom mooy président wu DTR yi. Moom nag mu nga xëy tey daal di wax ca Jules Pascal Senghor ma nga xam ne nii moom la ñu jox lutte olympique ba, la mu xam ci moom ak ñaan yam koy ñaan ak réussite ba nga xam ne yéene na ko ko. Ka nga xam ne nii moom drapeau Modou Lo ba waa les arènes tegoon dimanche passé, moom moo réussir ba jël ko, mooy Caaka Fay. Caaka nag ne na moom drapeau bu mas a am xëy na du ko denc, waaye nee na bii drapeau moom dama koy denc ndax nag du bu yomba am. Drapeau Modou Lo roi des arènes laa jël. Caaka ne na moom garde laa koy def te na du ma ca yem. Ne na Modou itam dinaa dem ba ci moom yóbbul ko drapeau bi. Du sama ay wax nag, Caaka ko wax fa nga xam ne ni moo di les arènes. Record laa jëm. Record moom lan fay fekk moo di kéwél ba tey ak Tidiane Faye. Yëglikaay bi nag kéwél la xëy dalal. Kéwél moom nee na man ak Tidiane Faye ñun ñaar dong nga yem, kenn ku ci def la la war amut ci. Yëglikaay baa xëy tey ñëw wax nu lu mel ni ki noonu moom kéwél nag, waaye nee na bu ko kenn mere wala ku ko mere bés bu yoggi digganteem ak Jokkeel, kéwél na bu keroogee moom di nga ko nangul, ndax ne na maag Jokkeel fi mu nekk nii moom vrai kéwél muy ñëw jàkkaarloo ak moom. Ñi nga xam ne nii moom dañoo nar a jàkkaarloo sur lendemain tabaski mooy Matar Ba ak fans club Boucar Ndour bi, Matar Ba ministre des sports. Mel ni ki nag yëglikaay bi ne na village nataalam daal lañ ko fas yéene honoré, maanaam Jaxaaw Siin. Yëglikaay ba xëy ñëw wax nu ko, 3 millions lañ fa teg ci làmb ji nga xam ne àndul ak dóor. Kon daal ku yeba waaj, Jaxaaw Siin moom du mën a yomb yàgg maar.
Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi, sunu làmb, les arènes ba ci Record, ku nekk tey indi nga nu ay xibaar mu jëm ci wàllum làmb. Waaye balaa may sori, damay bàyyi Abu mu nuyoo, parce que depuis defe naa lundi ba tey Abu mu ngi jàppoon njàmburam, toog ci roqam quoi. Abu, maa ngi lay bégg bu baax.
Waaw, lundi moom def nañu revue de presse.
Waaw, moo tax ma ne depuis lundi.
Waaw, depuis mardi kon, mardi ak mercredi. Waaw, lañ xawoon a toog tuuti nag dallu, ndax xam nga ku ne xam ne li ci organisation. 2 semaines yoo xam ne doo tëdd, doo bëgg ci organisation bi, bëgg ci liggéey bi, day metti. Tëdd 2 heures, 3 heures du matin léeg-léeg, yeewu 7 heures, yooyu boole ko. Donc bu pare baax na nga jël 2 jours xaw a tëdd noppalu. Loolu rek la woon, waaw.
Làmb ja ba am na xaalis?
Sant nañ ci Yàlla bu baax. Sant nañ Yàlla bu baax, parce que làmb boo ko tëggee, ne ko làmb boo ko tëggee, Nit ñi ñëw.
Roi des arènes nga tudde woon drapeau bi.
Nit ñi ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, dara amu fa benn problème gàllankoor. Perte lu ñu, dëgg la, gagné wuñu lu ne gàññ, mais perte lu am nañ ci lu ñu mën a loo xam ne daal.
Lu leer daal.
Waaw, am na ci. Ba pare aussi, li ma koy waxee ba Babacar mooy direct bi ngeen def keroog te ñi woote fu ne di leen remercier. Man loolu mooy, man personnellement, man loolu mooy sama satisfaction man, pour dire vrai, sincèrement. Xaalis neex na trop, buñ amuñ ci lu ne gaañ, am nañ ci nag loo xam ne perte ñu. Mën nañ ci jënd tàngal match. Waaw, waaye daal li ci satisfaction bi, sëñ Babacar, mooy direct bi ngeen def, réussir ko, réussir ko ba te nit ñi woote leen, woo leen fu ne. États-Unis, Europe, France, fu ne. Waaw, maanaam France, Italie, fu ne. Diggi loolu daal vraiment man, pour man mooy sama satisfaction bi gën a rëy si gala bi, loolu la.
Am na solo.
Waaw.
Incha Allah rabbi, kon gars yi nañ ñu xaar rek ak les arènes moom.
Waaw.
Di ngeen am yeneen gala de lutte simple yoo xam ne, parce que ñu ngi koy demandé nag fi mu nekk nii.
Dëgg la.
Ñu ngi koy demandé côté bu nekk, mais bu soobee Yàlla dinañ ci def lu ñu mën.
Yàlla baax na.
Incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Suñ continuer dem suñu làmb. Guy gi nee na fi mu nekk nii daal, Eumeu Sène la bëgg ngir relancer carrière am.
Waaw.
Yemu ci, nee na Balla Gaye 2 tamit dina ko pousser pour le 7 août, maanaam gunge ko ci bés bi mu jëm digganteem ak Gris, ngir mu am ndam.
Bu ci jógee nee na mu faxas Gris, yóbbu ko retraite.
Waaw.
Waaw, moom dafa mel ni yaram bee tàng de, sëñ Babacar. Bi ñu teg léegi daal, dafa mel ni sortie yu bëri na. Moom sax moom tàmmalu ñu woon ay sorties yu bëri, mais xam naa yaram bee tàng. Jombul am na lu ne si dënn bi mu bëggoon génn, génn na ko, bëgg na bëri aussi, te yàgg na wax ne dootul may chance. Loolu kon bu demee di laaj Eumeu Sène, kon loolu moo waxoon ne dootul may xale yi chance, mooy ci VIP la bëgg. Ah, si loolu la nekk. Laaj na ku ne, sañ na laaj ku ko neex, sëñ Babacar. Maintenant si Eumeu Sène lay dépendre, mooy li ñuy wax tout le temps rek, Eumeu Sène, Guy gi bu ñu waree de bëre, si Eumeu Sène lay Eumeu naan waaw mu naa bu ne itam déet, combat bi itam bu waaw du gaaw.
Naan waaw mu gaaw de.
Waaye nag combat bu fekkee Eumeu Sène tam taxaw na pour may chance, pourquoi pas.
Waaye moom guy gi mit am na ay adversaire potentiel.
Waaw, am na adversaire.
Junior bi ñu jël bëri ki dem, adversaire am potentiel.
Waaw, kii adversaire am la.
Potentiel.
Potentiel la ba si ñoom Moussa Ndoye ñi. Ba ci ñoom, waaw, am na ay adversaire yu fi nekk. Waaw, ñoom Gris 2 doon nañ ko laaj, ñoom Zarko léegi am na combat, ñoom Gris 2. Waaye daal comme da nga daanu si Reug Reug, ah waaw, bu ko neexee laaj Eumeu Sène, waaye tamit am na ñeneen ñoo xam ne bu seen combat taxaw itam dañ naan Logique na.
Am na solo. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès.
Waaw.
Li mel ni masoon nga ci ñëw. Yëglikaay bi di sunu làmb di kat na ca tey.
Waaw, mu mel ni
2013 ba 2022 daal, pour ñoom ñaar ñu bokk benn saison bëri ci amanoo ndam.
gagné Waaw.
Maanaam daal
Lu jafe-jafe la, lu jafe-jafe la. Si foofu lañ ñëwaat rek, loolu tam lu am la, loolu tamit lu am la, seetlu la, taxaw seetlu. Xam nga làmb moom moo baaxoo taxaw seetlu, parce que en général hasard amul ci làmb, waaye daal noonu lay faral di demee. Waaye nag loolu teewul ñoom ñaar ñu mën a gañendoo wala ñu mën a pertandoo.
Pertandoo.
Waaw, loolu waaw.
Mbaye Tine Senior ak Boy Yëmbal, le 17 juillet lay doon. Tey mooy nekk seen dernier face to face.
Waaw.
Fa lay fa nga xam ne moom mooy ca Medina. Petit Production moo tëgg boobu combat, muy suñu rak.
Mu mel ni Petit boobu, gannaaw ba mu tëggee Coly Faye 2 ak Ada Fass, vraiment mu nekkoon réussite côté. Ah, mu ñëwaat tëggaat loolu. Loolu la ñuy ñaanal promoteur, parce que promoteur bu tëggee tëggaat rek, dafay wane ne peut-être tëgg ba mu njëkk a tëgg amu ca lu ko naqari lool. Donc ñu leen ñu naan moom ak ay moromam, yàlla ñu tëgg di tëggaat. Xale yi di gën a bëre di bëriwaat. Loolu mooy intérêt làmb, sëñ Babacar, ñu koy félicité moom.
Macha Allah, Petit ñu koy félicité bu baax a baax. Les arènes dikkal nañu tey ci combat boo xam ne nii ñu ngi koy ruumandaat fi mu nekk nii.
Waaw.
Muy diggante Bombardier ak Ama, mu mel ni mbir mu ngay bëgg a leer, waaye Bombardier tamit dikkal nga ñu ci MMA bi nga xam ne mu ngi préparé pour samedi, diggante ak Espina la yaakaar naa.
Waaw. Espina, dëgg la. Mu nekk photo bu bees sax, démb la ko photo wu saal. Yàlla def ñu jot si. Waaye boo ko xoolee si saal bi nga xam ne Bombardier fooyewul combat bi. Xam nga comme bu njëkk ba combat ba ku ne gis na ni mu demee woon contre kii Pudzianowski.
Donc da xawoon ko dóor kaw mukkee ko bii pa ba gën a faxas loolu, effacé ko. Moo tax mu ngi liggéey lu méttee métti métti foofu Pologne. Fii ak samedi incha Allah ñu ngi koy ñaanal ndam, ndax raaya Sénégal la fa yóbbu. Waaye liñ naan combat am foofu ma ngi foofu, waaye tam fii tamit xelam a ngi fi. Combat am ak Ama Baldé, dafa mel ni waa kër Ama ñi ñu ci waxal ñun nee nañu par nañu, déggoo nañ ci point yëpp. Encaissé daal moo des, encaissé avance moo des. Te jàpp nañ ne promoteur bi ci nekk muy Moget.
Ah, Moget moo bëgg.
Moo Moget si ne la ñu wax ñoom, nee nañ jàpp nañ ne balaa Tabaski am nañ yàqin ne daal mën na am ñoom ñu encaissé. Mën na am sax Ama njëkk a encaissé Bombardier bi nekk fële. Ama njëkk a encaissé Bombardier, bu ñibbisee dafa war a su paree combat am rek dafay ñibbisi, ndax combat bi moo tax, suñu Babacar.
Macha Allah.
Yàlla na taxaw jàmm incha Allah, waaw.
Parce que moo gën tamit vraiment ñu ngi koy féliciter ci effort yi muy def.
Waaw.
Pour di bëriloo mbër yi.
Waaw.
Loolu am na solo trop. Ba tey les arènes dikkal nañu ci ki nga xam ne nii moom moo di Caaka Fay ak drapeau bi nga xam ne gagné na ko, mu mel ni. Nee na daan nay gagné drapeau di ko ba maanaam du ko garder, waaye bii moom da koy denc.
Bii da koy
Te itam dina dem ci ki nga xam ne moom mooy le roi, muy Modou Lo, seeti ko.
Très bien.
Yóbbul ko drapeau.
Loolu noonu nga ko waxee noonu la, mais moom nee na bii moom da koy denc, ndax li tax mu koy denc mooy les arènes ñoo tëgg. Ba pare Modou Lo la ñu tuddee drapeau bi, mu nekk roi des arènes. Mu gis ci moom ay qualité yu ko neex trop. Vraiment mu ne daal bii drapeau moom du ko réer, da koy denc. Ba pare teg si ne bëgg na dem delloo ko, dem présenté ko ki nga xam ne moom mooy parrain bi, muy Modou Lo. Kon nag Biram Ñing ak Modou Lo ba mën na am mu xaw a xat fii ak Tabaski. Waaye même bu xatee fii ak Tabaski te neen tam buy dem bëgg na ñun les arènes ñoo koy gunge.
Mooy jaadu.
Loolu tamit nekk na loo xam ne ñu ngi koy rafetlu. Biram ñi ngi woon Modou Lo ñoo ngi ñëw bu dul avant Tabaski bi, ndax mën na xat après Tabaski bi dina ñëw ànd ak Caaka Fay mu indi leen seen drapeau incha Allah. Waaw, xanaa jeexal foofu ak Mendy. Mendy mooy directeur technique régional bu Fatick. Moom moo jiite DT di nekk Sénégal yëpp. Mu nekk comme kenn association muy Jules Pascal Senghor la ñu nommé récemment coach entraîneur national équipe masculine bi di olympique. Mu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal daal yoon bi leer nañ incha Allah.
Yàlla na réussir. Ñu jeexale ko les arènes. Dikkal nañu ci Tidiane Faye ak Kéwél. Tidiane ngay wala bu Kéwél a ngi xëy di wax.
Waaw.
Jàpp ne daal ñoom ñaar. Kenn ci ñoom ñaar defut li la war.
Waaw, loolu day dëgg la, te si xale moo wax nga ko rek, moom moo gën a féete xale. Moom moo war a gën a wanoon ci moom la ñu gënoon di xaar lu gën a leer, waaye defu ko. Waaye daal nee na moom bëriwul, nangu na ko, waaye nangu na it ne ki mu doon bëreel bëriwul.
Nangu na ko rek baax.
Waaw, loolu daal la wax moom, waaw. Waaw, loolu.
Parce que itam mbir moom boo defee xam ne yow lii nga def du liñ la xamee woon.
Li la doon xaaree Ak li nga def, waaw.
accepté ko. Ah, ci grandeur la bokk.
Ci grande, exactement.
Voilà, leneen loo xam ne tamit ñu ngi ko war a xaar sur lendemain Tabaski. Muy 3 millions ci Jaxaaw Siin, mu mel ni Matar ba fa mu fekk baax.
Waaw.
Fa lañ koy honoré, di ko fa delloo njukkal, muy village bi ni village natalam di Jaxaaw Siin.
Jaxaaw boobee Fa saay bu defee discours da koy tudd.
chaque di ko def.
Fa la am ay mbokkam, fa la fekk baax ba baax fekk ko fa. Donc kii di sunu naataango, di sunu collègue di Boucar Ndour tam tuddee ko fa làmb, ñu ngi koy félicité. 3 millions du 300 000.
Déedéet, xaalis la.
du Waaw, xaalis la. Mu jël ko tuddee ko drapeau bi. Def naa tey sax ngeen war def remise drapeau.
Remise de drapeau bi, waaw, incha
Yéen war ngeen fa teew incha Allah. Ah, ñu ngi koy ñaanal moom Boucar, yàlla na ko réussir.
Amiin.
Am si vraiment réussir bu kaw njortam incha Allah.
Macha Allah. Mu mel ni tamit ñi ki ñu koy defal jar na ko, ndax Matar Ba moom lu waay waxati waxati.
Waaw.
Man li ma neex si nit mooy nit kilifa. Boo jegee ñi nga yilif abu di waxtaan ak ñoom.
Am na solo.
Maanaam da ngay xam li ne ci ñoom, ñu xam li ne ci yow. Et puis sa njaboot ñeme la tamit dafa baax ci kilifa. Ñeme la, ça ne veut pas dire que dañ la war a yab. Déedéet. Mais ñu ñeme la mooy ñu am ci yow accès. Ba ku ci am soxla wax la ko. Te Matar Ba, wax dëgg Yàlla, seetlu nañ ne ministre la, waaye ministre des sports yi fi mas a jaar, man ci li ma xam bu amee maanaam ni mu yomb wa gisee accessibilité bi ak disponibilité bi, ubbeeku bi, vraiment jafe na.
Jafe na.
Te dama gëm ne loolu moo ko indil tamit réussite yi mu am.
Xam nga sëñ Babacar, boo xoolee Assane Ndiaye, gis naa muy publicité benn làmb boo xam ne le 24 la Fatick. Boobu tam 5 millions la. Mooy parrain bi moom. Gis naa ko muy publicité. Xam nga boo xoolee boobu parrain boobu parrainé Boucar. Les sages yi 5 millions yi moo leen parrainé woon, te moo leen joxoon 5 millions nag musique yëpp ak yeneen yeneen. Donc loolu da lay woon ne quand même bëgg na làmb, jege na làmb, te mu ngi jaxasoo ak waa làmb. Loolu tam ñu ngi ko ciy félicité vraiment.
Macha Allah, loolu moo lay wan li nekk moom ñëpp la fi nekkal daal. Loolu am na solo. Kon defe naa ne abu loolu moo fi dikkoon tey.
Waaw, di gërëm ñëpp, sant ñëpp, sëñ Babacar, di ñaanal ñëpp fi ñu jëm ci Tabaski bi, yàlla leer nañ ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim. Képp ku ci jógee si Dakar di dem, comme ñu bëri kenn dëkkul Dakar, ñu ñëpp dëkkuñu Dakar, dañuy dem dellu. Ah, yàlla na ñëpp di dem ci jàmm, dikk ci jàmm, te benn gàllankoor bañ a am ci képp ku ne, waaw.
Amin waay, amin. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Yàlla defal ñu Tabaski ak jàmm rek, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu màggal ko si jàmm. Xam nga fekkewaat ko ay at yu bari, yàgg koo def. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di bëggee ñëpp, di ñaanal yàgg maar mi nekkoon ci caméra bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci.